Kon mbokk yi, émission baa ngoogu. Tey nag tomb bi mooy waxtaane xaal. Moom xaal doon loo xamante ni bii bari na ñoo xamante bi ñi ngi koy jëfandikoo, ndax ñi ngi ci saison boo xamante ni bii xaal ñor na, bari na ci dëkk bi lool. Waaye xaal doon ñamu àjjana, waaye xaal tam doon sunna soo xamante bi boo ko dee jëfandikoo sunna la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ko lool, bokkoon na ci ñam yi nga xam ne tàmmoo na ko. Su ko defee nag ñu dugg ak yéen ci njariñ li, mu doon njariñ loo xamante bi li mu làmboo ci ay njariñ kenn xamut ni mu toll, waaye ñu jukki ci tuuti. Mbokk yi, xaal doon loo xamante bi luy ñor la, waaye ñorub ñor goo xamante bi maanaam li ci ëpp ci ab lay lay ñore, bu doonut xaalu bu roose, ci ab lay lay ñore. Su ko defee mu doon gàncax goo xamante ni bi maanaam gàncax la gu yéeme goo xam ne day law. Ci biir lawtan googu nag xobam yooyu bari na lu muy faj, waaye bala ñu cee ñëw, ñu ñëw ci jëmmi xaal. Xaal bii ngeen jàkkaar lool, su Yàlla atee nit ki nga xamante daf koy jëfandikoo di ko lekk muy ñam wi, ngelawul biir du bari ci moom. Ngelawul biir nag kenn ku nekk xam na ne baaxut, ndax day sos lu baree bari bari ci ay jàngoro. Xaal soo ko dee lekk day raxas deret, soo ko dee jëfandikoo dafay raxas deret ba mu set wicc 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 wicc. Xaal soo ko dee jëfandikoo tam day raxas xel, maanaam li nga xam ne mooy am xel, xaal da koy raxas, nga xam ne loolu la ñuy wax mémoire ci tubaab. Xaal day laver mémoire ba li nga xamante bi mooy fàtte yu bari yooyu nit di faral di am. Xaal ndeke daf cee aay lool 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 lool. Mbokk yi, xaal ba tey daf lay dimbale ci li nga xamante ni bii mooy bët, ay bët comme bët yoo xamante ni bii maanaam tilim na. Bu nee bët yu tilim nag mooy bët yu bari ay jafe-jafe. Soo ko dee jëfandikoo, boo xëyee da ngay gis ne ay laas day bari lool, nga gis ne dafay bari kon lu muy génn ci bët moom xaal. Xaal daf lay dimbale tam ci jafe-jafe seere, boo ko dee jëfandikoo doo seere. Kii jëfandikoo xaal lu bari da ngay gis ne da koy yombalal dem joor, yombalal cabinet. Xaal daf lay dimbale ci damm-damm. Bu fekkee nag ku gaaw a damm nga, soo dee lekk xaal loolu andi gaaw a damm doo ko am. Maanaam am na ñoo xamante ni mouvement bu ñu def rek dañuy am jafe-jafe, maanaam yax nga xam ne dañuy jékki-jékki rek na damm. Xaal boo dammee tam di ko jëfandikoo, yax ya day gaaw a suude, day gaaw a suudewu ci damm-damm boobu. Xaal bu fekkee ne xale daf koy jëfandikoo itam daf koy fecc ci ak màggam, day tax xale ba màgg gi dafay gaaw lool lool lool, macha Allah. Xaal bu ko xale dee jëfandikoo itam dafay neexal xel mi fa tubaarkalla. Xaal soo ko dee jëfandikoo itam, li nga xamante ni bii moom la ñuy wax wàllu sexuel, ñu koy wax wàllu sëy, wàllu ngóora, soo ko dee jëfandikoo Yàlla mën na la musal ba doo tële, te day yokk kàttan gi. Waaye foofu ñu taxaw fi tuuti point. Bu dee am nga ndoxum xaal mi, bu fekkee ne am nga jumtuwaay boo xam ne boo ko pressé mu sotti la ndox, boo ci amee lu toll ni kaas bi nga xamante ni bii moom ngay naanee café, boo ci defee digg ndoxu xaal, nga ut ñaari kuddu lem sotti ko ci bëti ko, boo ko dee naan daf lay jox ci wàllu kàttanu sëy. Loolu di loo xamante bi américains yi sax ñoom xam nañ loolu. Su fekkee ne da nga bëgg ci wàllu kàttanu sëy, noonu nga koy jëfandikoo, ndax am na machine yoo xam ne boo daggee xaal, soo ko ci dugalee, boo pressé rek da ngay gis ndox rek, ñam wa da koy def ndox. Kaas bi toll ni kaasu café, boo jëlee kuddu añ natt ko ci lem ñaari yoon, sotti ko ci, yëngal ko, boo ko dee naan suba gu nekk wala ngoon gu nekk, daf lay jox kàttanu sëy. Bu dee da nga doon gaaw a àgg ci wàllu ngóor, ci wàllu sëy, Yàlla daf la koy yombalal ba loolu duutu amati. Bu dee koo xam ne xel mi du nekk ci sëy itam day ñëw. Waaye noonu la baaxee itam ci ki nga xamante bi mooy jigéen ji nga xamante bi soxlawul sëy, ndax am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu sëy, maanaam day mel ne du ñu yëg bànneexu sëy. Jigéen jooju itam su dee boolee xaal ak lem di ko naan, dafay am yëg-yëgu sëy.
Su comme noonu mu ko waxee rek, su dënantey ñam bi fexe ba pressé ko ba ndox rek nekk ca, su ko boolee ñaari kuddu lem ci kaas bi, jaxase ko jus xaal bi, su ko dee naan suba ak ngoon, dafay am yëg-yëgu sëy, te boobaa day yëg bànneexu sëy, ndax am na jigéen ñoo xam ne am nañ feebar boobu. Xaal daf lay dimbale ci prostate. Moom xaal daf lay dimbale ci prostate. Ni mu lay dimbale ci prostate mooy bari na ñoo xam ne bu ñuy lekk xaal, ñam wi la ñuy lekk, waaye dañuy yàbbi doom yi. Doom yooyu soo ko dee yëyaale ak xaal, prostate da koy raxas, da ngay doo am jafe-jafe prostate. Li nga xam ne moom mooy prostate, kii yëy doomi xaal du ko am mukk. Waaw, su fekkee tam da nga koo am tam nga di ko yëy tam, dina la ci dimbale. Xaal doom yi, bu fekkee tam li nga xamante bi mooy wextan wi, wextan wi daf koy renforcer, day génne xeer yi wextan yi xam ne moom fi wextan wi nekk, da koy raxas ba mu set wicc wicc. Moom xaal mi. Xaal daf lay dimbale ci xeeri ceeb. Ceeb dafa am ay xeer yoo xam ne du rees. Soo dee yëy doomi xaal yi nag, moom tam daf koy seeyal ba du am benn jafe-jafe ci biir bi. Xaal bu fekkee ne da nga koy lekk lu bari, dafay rafetal yaram, maanaam peau bi bu fekkee ne dafa amul ndox, daf lay renforcer ci der bi, dafay tooy, rawatina ci jigéen joo xam ne foo ko fekk yaram bi day wow. Bu dee jëfandikoo xaal, yaram bi dafay tooy, tooyaay boo xamante bi naturel lay doon. Waaye il faut nga ci boole di yeeyale xoox yi, xoox yooyu dis koy yëy di ko wan, ndax la muy def ci biir. Xaal day tax maanaam nit ki am ndox. Ndox moom nga xam ne yenn saa yi nit ki dina tawat, ñu dem ne ko da ngaa manqué ndox. Xaal ndeke loolu moo ci gën a gaaw. Soo ko dee jëfandikoo, yaram bi day tooy xëpp ak ndox, te ndox dafa bokk ci li nga xamante bi bu ko nit ki manquélee, jafe-jafe tàmbali naa am ci yaramam. Kon xaal daf koy joxe. Xaal aussi daf lay dimbale ci karaw gi dagg, rawatina suñu mbokk jigéen ñi. Nit ki nga xam ne dafay jëfandikoo xaal lu bari, karaw gi nga xam ne day dagg ko ruus, nga xam ne loolu lu ci ëpp ndoxu si dina koy faral di def. Xaal soo ko dee jëfandikoo, loolee duutul amati. Da ngay gis ne karaw gi dafay nay, dafay yokk, dafay génn, te da génn ba tam dafay daal di rafet, mucc ayib. Xaal tam soo ko dee jëfandikoo, am na ñoo xam ne dañoo am nget goo xamante bi dafay dégager wu ci seen yaram yi, ñu koy wax ay mauvaise maanaam chaleur, maanaam nget yu maanaam yoo xamante bi day xaw a xasaw. Ki nga xamante bi dafay jëfandikoo xaal lu bari, day raxas der bi, te loolee day daal di dem. Ndax boo xoolee lawtan gi nga xamante bi ci lay xaal di ñoree, maanaam moom ak ñam wi ñooyam, boo amoon ca xob yooyee, tàngal ndox xooj ko ca di ko naan wala nga di ko raxas sa yaram, day génne ngetuk yaram, day raxas aussi yaram ba mu set wicc. Noonu muy raxasee yaram ci biir, noonu la koy raxasee ci biti. Xaal ba tey, kiy yëy doom yi, ki nga xamante bi day yéeyaale doom yi di lekkaale ñam bi itam, maanaam dana tax hémorroïde du sosu ci biir bi. Ki nga xam ne day lekkaale ñam wi di yéeyaale doom yi, dana tax hémorroïde du sosu ci biir bi moom xaal. Xaal boo dee yéeyaale doom yi aussi di lekkaale ñam wi itam, dina la dimbale ci feebaru góom ci biir. Feebaru góom ci biir nag, bu ko waxee, moo jàpp prostate, moo jàpp li nga xamante bi mooy góom yi nga xamante ni bii ñoo nekk ci biir di indi nit ki loraange. Waaye itam moo jàpp li nga xamante ni bii mooy feebar yi nga xam ne mooy feebar yu bon yooyu ñu tuddee ko cancer. Ndeke xaal kat baax na ca. Bu fekkee ne nit ki itam dafa dem ba am cancer, su Yàlla attee mu dem ba am cancer te cancer ba soriwut, ndeke xaal mi mën na ko faj. Nan la koy faje? Ci ni mu koy faje mooy day jël ndoxu xaal def ca lem, lem ja na toll ci ñaari kuddi añ, jël ndoxu xaal bi lu toll ci kaas bu toll ni bu muy ndékkee, bu ci amee lu toll ni digg baax na, bu weesoo digg itam baax na, mu def ci ñaari kuddu lem, sotti ko ci, bëti ko, naan ko suba teel laata muy lekk dara. Bu toogee 15 minutes soo ko ndékki. Su ko defee bu ngoonee mu defaat ko. Loolu su ko jàppoo balaa mat 10 fan, da ngay gis ne jàngoro ja da daal di arrière, parce que dafay arrêté góom ba moom xaal mi. Xaal bokk ci ñi nga xamante seen yaram itam dafa ñaaw, ñoo xam ne foo leen fekk seen yaram dañuy am ay góom wala ñu am ay picc. Suñ dee jëfandikoo ñamu xaal wi, dafay génne toxique boobu. Toxique nag, bu ñu ko waxee, mooy poson, parce que doomu aadama dafa am poson ci yaram wi. Ndeke xaal soo ko dee jëfandikoo lu bari, day raxas poson bi nekk ci biir yaram wi.
Day tax poson boobu du am kër ci yaram bi moom xaal. Xaal noonu lay dimbalee itam doomu aadama ba tàngooru yaram bu ko yabantey, bu fekkee ne nit ki daf koy jëfandikoo, tàngooru yaram du nekk ci moom, tàngooru yaram day génn ba mu set wicc. Am na ñoo xamante bi seen tànk yi buñ ko tegee ci suuf rek dafay mel ni courant, day maas, te doomu aadama dafa am courant. Waaye xaal daf lay dimbale ba jàngoro yooyu nga xam ne day nekk ci talon tànk bi di tàng ba nga xam ne da ngay mujj sax yëkkati sa benn tànk bi tegale ko ci benn tànk bi. Xaal soo ko dee jëfandikoo day seral loolu, da koy génne, parce que loolu boo ko dee jëfandikoo day génne tàngoor yi nga xamante moo nekk ci biir yaram, nga xam ne da koy dem sawi. Xaal day def loolu. Xaal day génne ak tayel, maanaam comme nit ki ni cër yi di tayelee, si di duy lemu am jafe-jafe, xaal soo ko dee jëfandikoo day génne ak tayel. Xaal dafay raxas deret comme ni ñu ko waxee sànq, waaye nag jamono ji nga koy jëfandikoo itam bu la saw dikkalee nga bañ a tayel pour dem tuur ji ndox. Saa bu la dikkalee itam demal tuur ji ndox, loola ngay tuur dafay bari jàngoro yoo xamante bi da cay jaare daal di génn moom xaal. Xaal aussi bu fekkee nit ki dafa amee insomnie, bari na ñoo xamante bu ñu tëddee danañ toog 2 waxtu door a nelaw, am ñoo xam ne 3 waxtu toog door nelaw, am ñoo xam ne balaa ñoom ne nelaw fajar jot, te loolu dem nañ ba tàmm ko. Xaal nekke boo ko ci dee jëfandikoo yomb na. Ni nga koy jëfandikoo ba tey ndox mi rek, ñam wi ngay def jus, nga def ci 2 kuddi lem, bati ko, boo demee bu wóor na reer nga pare nga daal koy naan. Kooku soo ko dee naan daf lay yombalal nelaw, da lay yombalal nelaw. Te it ci biir nelaw itam saa bu waxtu wa jotee, saa boo jógee tayyel du la ci fekk, nga xam ne nelaw yu mucc ayib ngay nelaw. Te itam maanaam day defar lu bari ci ak tayel, ndax tayel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko muslu, ndax bari na jàngoro yu bari tayel la koy indi. Kon tayel yàlla na ci Yàlla musal. Su ko defee xaal bokk na ci itam lavage boo xam ne ni mu koy defee ci wàllu cerveau, lavage cerveau li ñuy wax kiis. Xaal nekk noonu la ci mal. Kii jëfandikoo xaal lu bari fàtte du yomb ci moom, waaye dong tam du yomb ci moom. Dong nag mooy lox, waaw, nga xam ne lu ci bari dañ naan café dina ko joxe, waaye xaal mii dina def loolu. Xaal tam ni limon nekkee xaritu xol, noonu la xaal nekkee xaritu xol. Xaal nit ki koy jëfandikoo itam du am feebaru xol. Arrêt cardiaque bii nga gis ni mu baree te gaaw koo dal nit, xaal soo ko dee jëfandikoo lu bari dafay raxas xol, day nettoyer xol ba mu set wicc wicc wicc. Poumon yooyu itam ñi am jafe-jafe tux ba di tux wala ñu dem ba bàyyi tux, kii jëfandikoo xaal mi ngi mel ne yaa ngi raxas poumon yooyu ba mu set wicc wicc wicc. Yàlla nag boo am jus bi boole ko meew, foofu nag la gën a gaawee. Boo amee ndox mi nga toll ko ci demi kaas, am meew feccale ko di ko naan guddi ak suba teel, dafay raxas poumon yi ba salte yooyu nekk ci yaram wi daf koy génne ba mu set wicc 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 wicc. Xaal doon loo xamante bi itam lu barkeel la, doon na loo xamante bi itam bu fekkee ne itam yaa ngi yëy xoox yi, li nga xamante bi mooy feebar yi nga xamante bi maanaam day nekk ci yaram wi te dem na sax ba xamuloo ko, moom daf koy fajaale. Ndax boo ko dee yëy yow yaa ngi mel ne yaa ngi renforcer ay soldats yoo xamante bi ñoo lay xeexle ay jàngoro ci biir yaram bi. Moom xaal su fekkee ne doom yi yaa ngi koy yëy yëy bu bari, dafay mel ne comme si yaa ngi xeex jàngoro joo xam ne waroon naa ñëw ci yow. Xaal boobu vitamine boobu mu am dina tax jàngoro du nekk loo xamante daf lay yab. Nga xam ne kon boo ko doon jëfandikoo tey jii bari na tawat yoo xamante bi doo dégg mu dal la, baa boog bu demee ba dal la tam fa muy àgg nit ña du la fa àgg. Te loolu li koy waral mooy ngay jëfandikoo xaal ju bari. Xaal nag ñi ngi ci saison, gis nga loo boo gisee lu tax tubaab yi raw ñu lii, bu doon maanaam tubaab yi bu doon maanaam nii dëkk bi mel ci xaal noonu la mel ci ñoom, dañ koy utal lekkukaayu xaal. Lekkukaayu xaal nag mooy maanaam foo xam ne dañ fay daje rek, kenn ku nekk ñu jox la palaat nga lekk ba suur dem. Fi mu toll nii nag dëkk bi gis nañ xaal ni mu baree, waaye bari na ñoo xam dañ koo sàggane loolu, jàpp na ne xaal moom weesuwul lekk ba sa waaw sànni, te fekk na nag njariñ la kenn xamul nu mu toll. Gis nga li nga xam ne mooy xott bi yaram wi mu ngi gis nii, bari na ñoo xamante bi dañ koy sànni, te fekk ne dis koy jëfandikoo ba tey, dis na ko jëfandikoo lii muy xott yu vert yi. Gis nga xott yu vert yi baax na ci ki nga xamante ni bii itam Da ngaa am góomi biti. Góomi biti mooy ay góom yu sew yooyu nga xam ne day boole tooy ak yi ci aju, wala nga am maanaam jafe-jafe boo xamante bi maanaam yaram wu bari ay gàllankoor. Su fekkee ne xott bi am nga, boo tàngalee ndox mu tàng nga am ci, nga fejarte ci lu am ci sa ñaari loxo, nga tàngal ndox ba mu tàng, fekk nga dëbb ko ba mu toj, nga sotti ko ci, di ko naan kaasu ataaya suba, kaasu ataaya midi, kaasu ataaya ngoon, trois fois. Bu ma tey 4 fan nga arrêté. Loolu baax na ci loo xamante ni maanaam mooy jafe-jafe yaram yu góom yu bari yooyu, surtout rawatina xale yooyu nga xam ne dañ koy am. Waaw, moom xaal mi su ko defee xaal ba tey da ngay gis ne mag ñi dañ ko daan léemoo kër. Kon xaal saayir la waaye baatin la. Mag ñi daanañ def bu ñuy sanc kër, da nga gis ñu jël xaal bind ci sootu Waaqia ba mu jeex, ñu daal koy jël gas ba mu xóot, ñu suul ko. Am na ñoo xamante bi wasamaay wa taarixi li ñuy bind ba mu fee ba mu jeex, ba saar yu mat, ñu gas ci kër gi suul ko. Am ñoo xam ne dañuy kuppati xaal bi, génne ñam wi tuuti, def ci xorom, suukar, ceeb, dugub, mboq, ñebbe ak xeet yi nga xamante bi yittewoo nga ko, nga sol ko ci, tëj, gas, suul. Gis nga ko, kon xaal njariñam yemul rek ci jëfandikuwaay bi, yemul rek ci lekk, yem maanaam yaatu na yaatu goo xamante bi noo xalaatee rek xaal ndeke noonu la mel. Li waral nag ñu indi ko ngir baaxee leen ko, dañoo nekk ci période am, dañoo nekk ci saison am, saison boo xamante bi xaal ñor na. Bari na ñoo xamante bi buñ koy jëfandikoo ñoom xamul ne ndeke lii ma wax yëpp dinañ ci fekk. Te xaal ki koy jëfandikoo booy xool moo lay ëpp cawarte, booy xool itam prostate du ko yomb, te prostate day gàllankoor góor. Ndax fi mu ne nii fexe ba du la dal moo gën mu dal la ngay faju. Bépp jàngoro boo gis rek nga fexe ba du la dal moo gën nga nekk ba muy dal, ba mu dal la nga soog see faju. Ndax faju mën naa yàgg te Yàlla bu ci nammut mu wér du wér. Su ko defee xaal aussi su fekkee ne nit ki itam daf koy jëfandikoo lii nga xam ne mooy maanaam angine, nit ki maanaam bu dee jëfandikoo xaal ju bari di ko jaarale ci putam, angine du ko yomb. Mooy moom la ñuy wax li nga xam ne moom la moom angine moom la olof di tuddee wanaasu, wanaasu gu metti. Xaal ndeke nit ki nga xam ne daf koy jëfandikoo lu bari du am jafe-jafe gorge bi, waaw, du fii du am problème xeet yooyu doo ko dégg mukk. Xaal tam aussi ki nga xamante bi dafa am jafe-jafe tam maanaam saw mu tëju. Saw mu tëju nag am na ñoo xam ne bu ñuy saw da ngay gis dañuy fëgg seen pooj bi ngir lan? Ngir am ay xeeti sakk-sakk yu nekk ci awra yi. Su ko defee nag ki nga xam ne dafa dem ba toll foofu, bu jëfandikoo xaal bi lu bari da ngay gis ne saw mi day gaaw te da koy yombalal te du am benn jafe-jafe. Bari na ñoo xamante bi am nañ ci problème ba ci dem ci kër docteur yi te waaw la Yàlla xam doy na. Kon nekk xaal kat njariñ la ca nekk làmboo na loo xamante bi kenn mënu koo lim. Ñun dañ cee wax la ñu xam rek, waaye lii ñu fi ñu ci yem rek romb na foofa. Su ko defee xaal bokk na ci jigéen ñi nga xam ne dañuy am douleur ci wàllu mbaax, wala jigéen ñi nga xam ne pour mu gis mbaax faaw mu naan ay doom, wala jigéen ji nga xamante bi buy gis mbaax faaw mu am lu ko lu calmer métit ba, xeet boobu yooyu yëpp ndeke xaal mi am na ci njariñ. Bu boobaa tam jigéen joojee xott bii nga xam ne buñ lekkee ñam ba pare moom la ñuy sànni, day jël xott bi daggate ko ba mu sew, mu am ci ñaari loxo yi ba mu fees, mu toj ko. Toj gi mooy dëbb. Bu tojee nag mu tàngal 1,5 litre ci ndox ba mu tàng, mu sotti ko ci tëj. Bu seddee mu segg ko, bu koy naan mu boole ko tuuti lem di ko naanaale. Kooku dana raxas naq bi, dana raxas jàngoro yi douleur boobu nga xam ne moom la am ci wàllu buy gis mbaax. Waaye itam dana dimbalaale kii nga xamante ni bii itam buy gis mbaax, maanaam bu naanu doom du ko gis ak yooyu. Kon xaal njariñ li foo ko takk weesu na ko. Kon ñu bàyyi xel xaal, ndax ñamu àjjana la, waaye yamul rek ci ñamu àjjana la, daf lay faj faj goo xamante ni bii boo ci bàyyiwul xel da nga naan du xaal moo la ko def, fekk xaal rek ngay jëfandikoo mu faj la googu faj ak faj gu yaatu, waaye faj gu mucc ayib. Xaal mi bokk na ci ñi nga xam ne dañuy am jabet, da ngay dégg ñu leen koy ragaloo, waaye amul benn danger, amul benn danger ci ñi am jabet. Dañ ko war di jëfandikoo bu baax parce que daf leen di dimbale ci lu baree baree bare bare. Tubaab yi nag dem nañoo dem a dem ba fi mu toll nii buñ leen dee bàyyi xel ñam yi nga xamante bi suñu boroom moo ñu ko jox ci ak meññeef muy saison bu nekk, da ngay dem a dem ba boo leen dee déglu da nga ko ragal a lekk. Te Yàlla lépp lu suñu boroom maanaam def ci ak meññeef muy ñor ci ab saison, lekk ga moo gën bañ kaa lekk. Ndax fi mu doon nii bépp saison bu ñëw Meññeef ga ca am, soo ko dee soo ko jëfandikoo yemut ak ku ko jëfandikoo. Fi mu doon nii ba ci moo jàpp ba ci aloom. Fi mu doon nii aloom, nit ñi dañ koo dem ba fàtte nañ ko, te am na saison. Saison boobu, saison aloom bu agsee, nit ñi dañoo war a jëfandikoo aloom, parce que am na ay vitamines, ferñeent yoo xamante bi ñàkk gee lekk am na lu am na conséquence bu mu lay andil. Kon période bu nekk rek am na luy ñor, loolay ñor nag na nga ko bàyyi xel, bàyyi xel goo xamante bi la tax suñu borom andi la ko dafa bokk ci sa dund. Nit ki nag ak dundam war koy caaxaane. Kon dafa bokk loo xamante bi tey moom lañ leen indi leen ci xaal, mu doon loo xamante bi lu mucc ayib la, waaye mu doon tombeek weer woo xamante bi itam maanaam baril ko lekk baax na, ndax weeru yërmande la, waaye itam xéewal gi ci nekk ak li ci daje. Kon seen mbokk yi, def naa ne loolu lañ indi leen ci xaal. Yaakaar naa ne bu ngeen ko déggee na leen neex. Émission bi moom ba tey comme ni ñu koy defee rek, saa su ngeen ñu gisee su ngeen ñu gisut, suñu xel yépp mooy indi leen loo xamante bi nit ñi din ci mën a jariñoo, def ci am njàngat, waaye itam maanaam mu jarab saxiix bi, maanaam ñu essayé ko, xam ne kat lii kat du ay wax rek ngir ay wax rek, déedéet, du ay wax rek ngir neexal wax ji, déedéet, waaye dafa fekk na dafa làmboog njariñ loo xamante bi yaakaar naa ne képp koo xamante bi bàyyi nga xel ci lii ñu lay wax, da nga xam ne kon lu am la, ndax meññeef la, waaye meññeef gu làqu la. Waaye itam xaal itam ñu bokk na ci li nga xamante bi mag ñi daal dinaan wax ne balaa am njariñ toj, balaa am njariñ toj, ndax bari na koo xamante bi xañ na daa ragal ak njabar ci yaramam, bu boobaa tam mënees na cee toj ak njabar. Waaye bu boobaa nan lay demee? Nit ki bu fekkee ne dafa tiit ci ak njabar, bu jëndee xaal daf koy fanaanal ci rondolam ba mu mat 7 fan wala ba mu mat 3 fan. Su ko fanaanal ci ak rondol, tëdd ci kaw, xaal bi nekk ci suuf, mu tëdd ci kaw. Su matee 3 fan baax na, su matee 7 fan tam day gën a baax. Su ko defee bu matee 7 fan mu jël xaal bi, jàng faatee ku sell, yëkkati ko ba mu tolloog bopp bi, mu daal di koy bàyyi mu tasaaroo. Loolee dina toj ak njabar, te yaakaar naa ne nekkul lu jafe, te itam doon na loo xam ne ku ko def, bu doon dañ laa sëf ba sa bopp bi di raw rab yi, boo ko defee dafay mel ne ay bomb yu tat, maanaam buy toj rek da ngay gis ne yow jàmm ji ngay àndal ak la ci aju. Defe naa ne mbokki loolu ku ko essayé di nga xam baax li ma la wax lan la. Bi si topp mooy xaal dis na ko, maanaam xoox yi dina dox ci gudd fan, muy xooxam yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy yàbbi. Xam nga fii réew mi boo xoolee lu ci ëpp la ñuy sànni mooy ëpp njariñ la nit ñay lekk. Gis nga xoox yi bu Yàlla attee itam nit ki bëgg maanaam fan wu gudd, su fexee ba am ay atam, xam ay atam, xam ay atam nag mooy comme nit ki nga wóor na la tey 35 at am nga ko sa dund, fexee la ba am 30 xooxi xaal ak juróom. Su ko defee nga fexe ba xam bis bi nga juddu, boo ko xamee nag ci lay gën a, boo ko xamut it nga fexe ba maanaam ci 7 fan bi nga fexe ba lekk ko ci. Ni nga ko ci lekkee nag mooy saa boo xëyee, bu doon 30 doom la ak juróom, da ngay fexe ba mu yam ca, mënta tolloo nag, ndax 35 boo ko divisé par 7 dina am tool, waaye nga fexe ba mu yem ca. Doom saa boo xëyee yaa xam tey da ngay décider jël juróomi doom wan ko, waaye bala nga koy wan da ngay jàngi Fatiha, nga mel ne kuy naan comprimé. Boo jàngee Fatiha, seex benn doomu xaal, jàll ko ndox, def ko ba 5 yi mat, bu ëllëgee nga defaat noonu, bu ëllëgee nga defaat noonu. Kooku dina tax nit ki dina gudd fan lool. Ndax xaal tam bokk na ci li nga xamante ni bii maanaam lu mën a lu yéeme la, lu bari mbóot la, lu bari secret la. Ndax maanaam li ñuy wax dafon ak jalbu mi ngi ci xaal, dafon ak jalbu mi ngi ci xaal. Bari na ci ay yëf yëfaan yoo xamante bi émission bi tax na mënee su koo wax, ndax ni jamono tudd ak ni jamono làmboo, ndax ni mu amee nooraani yu wa noonu la amee jurmaan yu. Moom xaal mi bari na ci ñoo xamante ni bii gis na ko jëfandikoo ci maanaam xeetu càngaay ngir neexal yaram, ba ci ndox moom ngay gis noonu. Maanaam am na ñoo xam dañ koy nal bind surtout Waaqia, xooje ko, yokkaat ci ndox, xëppoo ko sa yaram. Kooku bu Yàlla atee ngay tukki ngir bëgg tukki, tukki ga doon ak lawtan, maanaam doon jur xiiwal, dis na ko defee noonu. Nga xam ne da ngay fexe ba am ca ndoxu xaal mi, bind saaru Waaqia ba mu mat, nga xooj ko ci ndoxu xaal mi ba mbind ma set, nga génn kii ba teg ne jël ndoxu xaal mi yokkaat ca ndox, xëppoo ko sa yaram, bàyyi ba wow, nga sol sa yére uti. Yombal gi muy yombal kuy tukki maara d'Italie. Soo ko defee da ngay xam ne xaal daal Ndekee daal lawtan la gu doy waar. Bokk na itam xaal boo ko jixee ba mu tàmbalee sax, lawtan nga bu tàmbalee génn, nga bëgg xale, maanaam sa doom, maanaam nga am tout tànk, nga fexe ba am ca yére ya muy sol, nga génn ci ay wëñ yi, quelques wëñ, nga fexe ba takk ko ci lawtan gi. Noonu lawtan gi demee ay mbiram tam noonu lay yokkee. Kon xaal ndeke lu yéeme la. Bari na ci itam ay yëf yëfaan yu ñu ciy liggéey ngir lan? Ngir mucc moom xaal mi. Ndax tam am na ñoo xamante ni xoox yi dañuy ut bopp ñàngoor saxal ko ci. Na ko ci saxalee nag, dañuy jël bopp ñàngoor suul ko ci pot, def ci suuf ba mu nëb, ñu jël ñetti doom suul ko ca. Bu saxee xaal joojee bari na yëf yëfaan yoo xam ne des na ko ci liggéey ngir moytundiku kuy dugg sa kër di agressé, moo jàpp ci sàcc, moo xam nit kuy jëf-jëf ju ñaaw, moo xam kuy jëf-jëf. Waaye boobaa saa bu lawtan googee tàmbalee génn nag, da ngay dagg cat ya. Su ko defee nag am na loo koy booleel. Loolu du su ko mën a leeral ci émission bi, ndax dafa xaw a lëndëm te pour wane rek njëriñ la xaal. Xaal bokk na ci itam njëriñ yoo xamante ni bii, maanaam kër goo ko suul, lakk doo ko def, doo ko fa dégg. Bekkoor muy kër gu dem ba ñàkk jafe, maanaam ñàkk lekk, doo ko dégg. Kër goo ko suul du am, du ñàkk dépasse, du lakk, te itam du bari jàngoro ju fay dugg moom xaal. Kon gis nga ko, mag ñi noonu leen ko respecté woon, waaye tamit noonu mu baaxee ci doomu aadama, noonu la baaxee ci ak jur. Xaal fi mu toll nii, ni fayaar baaxee ci yaramu doomu aadama, xaal noonu la mel ci jur. Képp koo xam ne da nga am lu xeetoo xar yu mel noonu, soo ko dee fajarte di ko jox xar yi, bu fekkee ne xar mi dafa xiiba noonu, bu ko dee jëfandikoo biir bi day yaweeku. Da ngay gis ne karaw gi siiñan da koy daal tëral. Te jur yaa ngi mën a xamee maanaam melokaanam rafet na, melokaan wi baax na, yaa ngi koy mën a xamee ci karaw gi. Ndax bari na jur goo xam ne dañuy siiñ yooy, ndeke xaal day rafetal jur, day kii, da koy jàppandil. Waaw, xaal kon mi ngi noonu mbokk yi. Tey seen mbokk El Hadj Malick Guèye moo leen ko indi lan di ko jëfandikoo sunna la, waaye njariñ li mu làmboo tam dina tax kii. Benn point bi ma ci fàtte woon te sama xel ñëwaat ci mooy bari na ñoo xamante bi dañoo am saani biir, ndeke xaal moo ci gën a gaaw. Te saani biir bari na ñoo xamante bi da leen di gàllankoor, te xamu ne xaal boo ko dee yëy ak doom yi da ngay gis ne maanaam day déparasité, maanaam saani daf koy génne nu mu gën a gaawee. Kon mbokk yi, xaala ngoog, koo xam ne jàppoo nga lii ma la wax, da nga ci gis ay mbir yoo xamante bi la nga ciy gis yow, defe naa ne muy ëpp man li ma wax. Waaye loolu lépp ngir baaxee leen. Defe naa ne daal waxtaan wi kon tey loolu la woon, di jéggalu kàddu yi su dee nag am na leen lu ci dëng rek, matati doomu aadama, waaye ni ko bëggee woon daal moom mooy waxtaan wi tegu ci yoon ak neex. Kon su seen mbokk El Hadj Malick Guèye moo leen doon defal waxtaan wi ci xaal, njariñam, di jéggalu ñëpp, di wax émission bi nga xamante bi mooy émission bi nga xam ne mooy Pàgguteef, moom mooy faral di ñëwee nii. Lu ngeen ko ci gis itam du dara, xanaa xat-xati dëkk beeg maanaam yëf-yëfaan yi nga xamante bi moo ñuy jàpp rek, waaye mi ngi ànd ak yéen ci lépp lu ngeen bëgg rek ci wàllum paj, ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu gàncax. Xam naa ne bu ñu demee ba ci kanam sax dinañ ñëw ak yéen ci àll bi, dugg ci li nga xam ne mooy rabu àll yi, ngir nit ñi rek mën a bàyyi xel sunu boroom li mu sàkk te nit ñi umpale ko, te rabu àll yi bari bari waaye boo xamante bi lu ci nekk rek am na njariñ, noo koy jëfandikoo, nu muy demee. Kon daal mbokk yi, ñi ngi tëj foofu émission bi, di def dig daje, di tàggu ñëpp, di jégglu ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.